Bon bi muy Mbàkke Sakho, suñ ko indee ñu teg ko, buñ ko tegee daal di xool ndax lii muy wax alxuraan la àndal wala waxi boppam la. Dem indi aay yi, indi traduction bi teg, laaj Oustaz Aba mu ñëw jàngal ñu ko, ñu xool ndax dajjaal bi li muy wax noonu la am déet. Bismillah.
Weer wi su juddoo rek, weer bu bees tàmbali na.
Dëgg la de.
Te léegi ci Ahmed, weer bu bees mën nañ koo xam lu ëpp at ci lu jiitu. Fi mu toll nii, fii ñu toll nii, mën nañ la wax ne weeru koor bii di ñëw, bis sàngam lay tombel.
Dëgg la.
Mooy weer wi war a woor at mii di ñëw, bis sàngam lay juddu.
Technologie yegg na fa de, wax dëgg Yàlla.
Mu ngi noonu. Te fi mu toll nii, ñoom dañuy bañ a jëfandikoo loolu. Te moo ne fi mu toll nii, maa jàkk joo dugg, ay horloge lañ fa def.
Waaw, montor boobu.
Mais tax samp ah.
Montor boobu ñu teg fa ba sukkandiku ne waxtu bi jot na.
Waaw.
Ci defar autoscope, xaw ma microscope bi ñuy xoolee weer wi.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba. Comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, tey jii live bi ci weeru koor lay tàmbali, lañuy waxtaan, mooy doon live bi bu soobee Yàlla. Xam naa amoon ay laaj yoo xam te ni war nañ ko fee mën a gaaral bu soobee Yàlla. Bi ci njëkk mooy Oustaz Aba, vidéo bi ñun ñëpp seetaan nañ ko, bëgg nañ nga définirul ñu lan mooy weeru koor ci boppam. Ndax weer wi bu duggee rek, mooy maanaam comme ni ko dajjaal bi waxee, mooy weer bi bu duggee rek dugg na, peu importe lu ci mën di am, fii ak déwén, fii ak 5 ans, 7 ans, war nañu xam ne weer bi nangam la demee, wa ilaa demeewul noonu. Parce que jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax noonu lañu ko daan defee, ndax moom la Yàlla wax laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana, ndax ñoom dañu toog rek daan ni déwén le 17 novembre la ñuy woor wala nangam ak sangam, wa ilaa am na yeneen méthode yoo xam te ne ñoom dañu nañ ko utiliser pour xam ci weeru koor gi. Xam naa boo ñu mënee définir aussi lan mooy Ramadan, comme ça après ñu avancer incha Allah. Bismillah Oustaz Aba, ma des sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat mbokk yëpp, di wax ni dégg nañu dajjal bi li mu wax, nga xam ni toujours waxam day defee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne ànd nga ak sa xel, même boo jàngul, li nga xam ni kii programme boo xam la yor, boo xam ne dafa fas yéene màbb lépp lu mu fekk, samp li mu yor, ba nga xam ne jullit ñëpp moom la ñuy jëlee. Léegi suñu balaa ñoo ñëw ci loolu, dañuy wax lan mooy koor. Yàlla dafa ne sahru ramadan allazi unzila fihi alquran, weeru koor bi nga xam ne ci wàccee alquran, sahru ramadan. Léegi li ñu leen di njëkk a laaj mooy kan moo leen wax ni weer bii ñuy woor mooy ramadan? Ban ay alquran moo ko wax? Ndax balaa ngaa mën a wax ni mooy ramadan, faw Yàlla wax la ni Shaaban, Saaban, après ramadan moo ci topp. Te ñoom dañoo waxoon ni lépp lu newul ci alxuraan duñ ko jëfandikoo. Kon tey d'accord nañ ni balaa ñoo woor moom, faw ñu génn wee alxuraanu karim, dem fekk ji ñun téere yooyu ñuy bañ, ñu jël ci pour mën a woor. Te démb dañoo waxoon ne képp ku génn alxuraan di jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla zéro la. Waaye fan la la Yàlla waxee ni Ramadan moo tombe net ci point bii ci weer yi? Alxuraan waxu ko. Kon léegi moom doyloo na loo xam ne alxuraan waxu ko, mu tënk ci jaamu Yàlla boo xam ne alxuraan moo ko digal. Kon lépp lu mu tabaxoon ci alxuraan kese màbb na. Kon képp koo xam ni yaa ngi topp pas-pasu Mbàkke Sakho ba pare ngay woor même weer bi ñuy woor, jàppal ni weddi nga pas-pas bi nga saxaloon. Moo tax am ci ñoom ñoo xam ni bu ñu gisee loolu dañoo daw beddeeku, ñu ne Yàlla Ramadan la wax, Ramadan mooy tàngoor. Kon li ci Yàlla na moom mooy nga bàyyi ba weer wi tàng nga woor. Am na si ñoom ñuy wax loolu, ndax lan? Xam nañ ni point bi képp nañ leen foofu, amuñu dalil. Te seen dalil mooy buñ bëggee woor, faw ñu génn léegi dem ci téere yi ñuy bañ ni kat baaxul, ay nit ñoo ko créé, pour mën cee jël, pour mën a compléter, pour mën a woor li Yàlla wax ci alxuraanu karim. Ba xamee ni gars yi jam nañ leen foofu, am na si ñoom ñoo xam ni kuréel yoo xam ne si ñoom coraniste yi, ñoom nee na nu Yàlla li mu wax mooy Ramadan. Ramadan li muy tekki mooy tàngoor.
Kon du caaginu weer la bu fixé, waaye mama lay doon boo xam ne bu tàngee ngeen woor. Kon mën nañ bàyyi Moustapha mu dugal audio boobu, ñëw leeral ci point boobu balaa ñoo jàll ci waxu Mbacke Sakho, incha Allah. Mu dugal audio boobu nga xam ni ñenn ci coraniste yi ñoo am passage boobu, ngeen xam ne ñii ñi ngi ci monsieur boo xam ne képp ku leen topp da nga fas yéene foowee sa diine, incha Allah. Cheikh Moustapha mu dugal audio boobu, incha Allah.
Waaw, mais grand, dëgg naa li nga wax, mais nag Yàlla weeru tàngaay bu tar bi wax, Yàlla li mu wax laa wax. Yàlla weeru tàngaay bu tar bi wax. Léegi Yàlla kay ñu xool ban weer la wax. En tout cas xam naa ne day tombe fu tàndarma di ñore, loolu moom wóor na ma moom. Ku ko wax juin tamit, ku ne juin la wala mai moo tàng ci moom, li ma ci wóor rek sama repère moom day tombe fi tàndarma di ñoree lay tombe moom benn. Waaw. Deuxièmement, ñëpp xam nañ ne équinoxe d'automne bi la, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais 2025 bi maa ngi woor ci début équinoxe d'automne bi, ma pare ci fin équinoxe bi, loolu koy.
Ok, waaw, Oustaz Abba de defe naa audio baa nekk noonu, ñu bàyyi la nga avancé ko, incha Allah.
Voilà, leer na. Gis ngeen ko am pas-pasu coraniste la, nee na Yàlla tàngoor la wax, saxru Ramadan. Te li leen yóbbee musiba bi mooy seen ñàkk jàng. Ar-ramda moom mooy tàngoor boobule, waaye buñ ne Ramadan, loolu ismu alam la. Léegi naka nga bëgg a comprendre alxuraan te yow maîtriser woo sax langue bi alxuraan wàcc? Te Yàlla ne bi lisaanin arabiyin mubin, inna anzalnahu hukman arabiyan, maa ko wàccee muy atte goo xam ne arab la. Boo nee tàngoor la Yàlla wax, Yàlla waxul saxru ramada, saxru ramadan la wax. Ramadan ñu ngi ko génne ci ramda, waaye nag ramadan ismu alam la, mooy tur la boo xam ne dafay junj benn mbir boo xam bu ñu xam la. Nekkul mama, nekkul jamono, nekkul situation, déedéet. Kon lii mooy monsieur boo xam ni ñoom ñi ngi dugg ci monsieur boobu la. Comme mi ngi mel ni nga ni nit, wala nga ni place, wala nga ni askan. Ka ku ñu may wax ni non, Màkka, Màkka moom tur la rek boo xam ne xëy mën nañ jékki-jékki Bambey doon Màkk. Mën na changé, déedéet, du mas a changé. Màkka Màkka la, Bambey Bambey lay doon. Kon loolu mooy li wax ismu alam. Kon Yàlla bu ne saxru Ramadan, kon weer bi moo tudd noonu, du changé, du soppeeku. Nit ñi xam nañ li weer bii bu ñëwee bii mooy Ramadan. Déjà lii mooy monsieur boo xam ni ñoom dugg nañ ci biir. Kon kenn du jëfandikoo ismu alam di ko tourner, di ko def sifa boo xam ne zamaniya lay doon, mutaharrika. Loolu moom wax dëgg musiba la. Is turma boo soo xam ni ismu alam day junj benn mbir, nga ñëw jël tur boobu def ko melokaan boo xam ni jamono mën na koy changer, mooy wëlbatiku. Tey mën na tàng, subaa mu dem weer bee, ginnaaw mu dem weer bee. Loolu wax dëgg Yàlla ko jàngul moo koy wax. Kon ñu xam ne gars yi ñi ngi ci jaamu seen bakkan boo xam ni wallahi musiba la boo xam ni yóbbu na leen ci weddi Yàlla, yóbbu leen ci weddi Yàlla. Kon Ramadan du situation, du climat mooy changé mu tudd noonu. Loolu bu doon climat ba yooyu ramda la ñuy wax, al ramda o mooy tàngoor bi, maanaam moment bu ne. Waaye buñ ne Ramadan nag, dañ koo génne ci ramda, mu nekk ismu alam. Boobu tur la boo xam ni buy junj benn mbir mu leer naññ. Kon képp koo xam ne yor nga pas-pas bi ci Coran yi, jàppal ne benn wooroo da ngay tappalee ki caaxaan. Dégg nga waa ji mu ne noonu diine individu la xawma. Yàlla waxul loolu. Wa tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu la Yàlla wax. Jàppale ci bu Yàlla yeneen te bu leen tàqaliko. Beneen bi Yàlla ne man yusaaqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Waaw, képp koo xam ne wuute nga ak yonent bi, nga jël beneen yoon boo xam ne jullit ñi jëluñu noona, dinaa la féetale fa nga bëgg a féete. Kon Yàlla nee na jëlal yoon bi jullit ñi jël, waxul jullit bu na jël sa yoonu bopp ba nga naan diine individu la. Loolu moom wax dëgg Yàlla ay waxi caaxaan la yoo xam ni ndax Yàlla mu wàccee diine ci yonent Yàlla Muhammad sa sama digal leen julli, dafay saxaaba yi ku nekk wéetal sa ruq nga xool noo jullee. Déedéet, dafa ne yonent bi fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maak.
Soo nekkee si ñoom da ngay taxawal julli, da am kuréel bu taxaw si ginnaaw julli si yow. Kon kuréel boobu dañuy jàng ni yonent bi jullee, ñu jullee noonu. Te Yàlla nee na ñun nañ topp saxaaba yi, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Soo leen gëmee kem li saxaaba yi gëmoon, tegoon ci njub. Kon noonu mooy lu baax. Kon bu dee diine individu la, ku nekk ay xool noo jaamu Yàlla, loolu mooy première weddi Yàlla. Léegi nag bu fekkoon Yàlla dafa jublu ramda, mooy mama tàngoor, kon du wax ramadan, kenn du wax saxaru ramda, déedéet, ndax tàngoor du weer. Tàngoor mama la wala nga ni saison la. Waxul faslu ramadan wala faslu ramda, déedéet. Tàngoor saison la, du weer. Kon lii mooy musiba. Te suuf pour mu tàng ba ñu mën koo woowee ramda, day fekk mu am 40 degré ba jëm 45 degré. Suuf fa mu tàng tàngaay boo xam ni dana yegg 40 degré, am 45 degré, ñu soog koy tuddee ramda. Bu ko yeggul, duñ ko tuddee noonu. Kon fekkee dégg-dégg waa ji la, yenn coraniste yi, mooy tàngoor la Yàlla wax. Kon dëkk bu ne balaa ngaa woor faw nga mën a am mooy 40 degré. Boo ko amul, Yàlla teg na la koor. Xam nga lii musiba la boo xam ni kenn xamul fan fu mu jëm. Beneen, dafa am ay dëkk ci kaw suuf yoo xam ni ñoom lu ñu tàng tàng mënta weesu 20, 22 degré. Ko ñoom du ñu woor, duñu mas a woor. Bokk na ci Groenland, île boobu nekk ca Danemark, nga xam ni la fa dëkk ci ay doomu aadama mot nañu 57 000 personnes à peu près. Bu fa amee ay musulman, kon yenn coraniste yi nee waa Groenland duñu woor, ndax lu mu tàng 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 foofu du weesu 20, 22 degré, duñu yegg 40 degré bi nga xam ne mooy tudd Ramadan. Kon ñooñu duñu woor. Am na benn partie ci Russie bu ñuy wax Oymyakon, xawma su ma juumul, benn partie la ci Russie. Foofu la fa dëkk ci doomu aadama mot na 56 000 wala 5600 personnes ci ay doomu aadama, wala ngay 500 000 personnes dëkk nañ fa, yoo xam ne ñu ngi ci dëkk boobu de. Te dëkk boobu du tàng ba yegg 22 degré, déedéet. Kon ñooñu Yàlla tegg na leen koor. Île bi ñuy wax Féroé mi ngi ci diggante Islande ak Norvège. Li fa dëkk ci doomu aadama nekk na 56 371 personnes à peu près. Du tàng ba yegg 20 degré. Kon ñooñu duñu woor. Kon ñooñu duñu woor. Pour rek ngeen xam ni pas-pas bi nekk na musiba boo xam ni day na waar. Am fu ñuy wax montagne Himalaya, su ma juumul noo tudd. Juróomi dëkk la traversé, muy Inde, Chine, Bhoutan, Népal ak Pakistan. Guddaay montagne ba, guddaay ba dem na lu ma 2000 nangam ay kilomètres, laal na ci cinq pays yooyu. Waaye boo xoolee nombre doomu aadama yi dëkk ci territoire montagne boobu, nañ côté montagne bi mot nañu 53 millions personnes. Mont foofu du sedd ba yegg 20 degré, du tàng ba yegg 20 degré. Kon duñu yegg Ramda bi tax ñoom coranistes yi di wax ñu tax a woor, te boobu 40 degré la. Kon ñoom duñu woor. Ñi fa dëkk ci doomu aadama mot na population Sénégal trois fois. Kon ndax lii diine la? Déedéet. Kon li suñu boroom wax ni sahru ramadan allazi unzila fihi alquran, ramadan nga xam ne weer la boo xam ne ismu alam la, mooy weer la boo xam ne leen duut baaram ni weer sangam la, waaye nekkul tàngoor. Waxul sahru ramda, loolu déedéet. Kon déjà lii day wan ni coraniste yi jànguñu, ku leen topp dañ lay fooloo, waaye xamuñ la sa diine. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne Mbàkke Saaxo wax na ko, muy séntu weer.
Nga xam ne wax na ko ci séntu weer, mu ne jamono dox na ba nga xam ni mën nañu wax fii leeg nangami at dat sàngam la ñuy woor. Kañ lañu commencé trouver xam-xam yi ñuy xoolee weer wi? Ki ko njëkk a trouver bokk na ci Galilée ak Thomas Harriot, année 1609. Boobu ñu trouver appareil télescope jamono jooju, mais boobu technologie bi avancé wut noonu. Ñu dem ba année 20e siècle bi, ci lañ trouver appareil yooyu ñu wax dañuy photo weer bi, mën a wax fu mu toll ak nu mu kii ak noo yu demee ni ki noonu. Waaye ndax suñu Borom subhanahu wa taala daf ñoo toppaloo ay appareil yoo xam ne doomu aadama moo koy tat naan weer bi nangam la, wala daf ñoo toppaloo njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ci dégginu Mbàkke Saaxo, nee na yii ñuy topp ñun moo indi problème. Kon moom Mbàkke Saaxo nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mu toppoon problème la. Mooy waa ji manque de respect bu manque de respect yonent Yàlla ma dafa jéggi dayoo. Mooy yonent Yàlla Muhammad dañ doon séntu weer. Soomu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fakmilu iddata salasin. Dañ doon séntu weer. Moom nee na boobu baaxul, bii mooy original, bii mooy bu baax, bii moo mu ne lii moo tax ñun ñu nekk ci erreur. Léeg-léeg ñu woor, ñu bàyyi bis boo xam ne bisu koor la, bañ koo woor. Kon nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nam doon wooree baaxul, kon da doon bàyyi léeg-léeg bis boo xam bisu koor bañ koo woor ngir séntu. Te Yàlla ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulullahi royukaay bu rafet. Kon moom gëm na ni nii muy def di séntu weer moo gën a baax ne yonent Yàlla Muhammad doon def. Bépp jullit bu gëm loolu moom mooy weddi nga Yàlla. Mooy nii may jaamoo Yàlla moo gën a baax ba yonent Yàlla ma doon jaamoo Yàlla, mooy weddi nga Yàlla moom. Kon képp ku topp Mbàkke Sakho ci pas-pasam bii nga xam ni mooy fixel nit ñi bis, ne woor leen bis bii, mu wuuteeg na ko yonent Yàlla Muhammad sam doon jàngalee, mu wuuteeg na nga xam ne Yàlla dafay nañ topp yonent Yàlla ma suñu diine, mu jàngal ñu ko, nañu copier ci moom lépp suñu diine. Yonent Yàlla Muhammad daan séntu weer. Yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj. Yàlla mu ne ñu ngi lay laaj ahilla, mooy jamu hilaal, mooy séenu. Allahu akbar. Kon weer dañ koy séenu. Yàlla mu ne yow yonent bi, jullit ñaa ngi lay laaj lu waral ñuy séenu. Waxal xul hiya mawaqitu linnaas, ay rendez-vous la yoo xam ne ci lee jullit ñi, doomu aadama yi di xamee seen dat ñuy jaamu Yàlla. Kon mooy dañuy séntu. Kon séntu boobu ci la ñuy xamee. Mu ne wal xajj, ci la ñuy xamee suñu ni ñu ajee. La moo gën a leer li nee na Yàlla waxul séntu. Xul hiya mawaqitu linnaas, wax leen ni lii kat rendez-vous la boo xam ni ci leen nit ñi di xamee waxtu woowu nga xam ni ci la ñuy joxe seeni jaamu Yàlla. Kon hilaal jam ub mooy ahilla, mooy seenu yi, mooy weer wu ndaw boobu di feeñ ngay seenu. Kon ñii ni walaay yont bi Yàlla mo lu tax ñuy seenu weer, lu tax ñuy seenu? Kon ñoom dinañ seenu te Mbàkke Sakho nee boobu baaxul. Ma indi programme bi nga xam barki Dembo Njaay la, te moom moo waxoon ni du topp lépp loo xam ne jigowoo ci Alxuraan du ko topp. Fan la Yàlla wax ni seen datu jaamu Yàlla na ngeen ko tënk ci programme boo xam ni yéen wax fii ba 10 ans ni ngeen koy defee? Déedéet, dafay na ngeen topp yonent Yàlla Muhammad sallama. Mu leeral ñu yonent Yàlla mat jul ñi daan nañ ko laaj lan moo waral ñuy seenu. Yasalunaka anil ahilla, ñuy seenu weer. Yàlla leen xul wax leen ni hiya mawaqitu linnaas, ay rendez-vous la, ay date lay jullit ñi xamee ni ñuy jaamu Yàlla. Yow nga ni boobu baaxul, nga jël àtte boo xam ne fii Sénégal la yem, nga àtte ko jullit ñëpp. Jullit ñëpp dañuy séntu weer. Ban dëkk si àdduna bi nga gis ñu julli ñetti julli, ñeenti julli? Amul. Bu dul Sénégal bi, bu dul Sénégal bi. Kon loolu suñu problème la fii Sénégal, mais pas jullit ñi. Kon képp koo xam ne gëm nga pas-pas bii Mbàkke Sakho gëm, nga xam ne dafa weddi yonent Yàlla Muhammad, dafa lancé défi yonent Yàlla Muhammad sallama, mooy yow jëm yow dèjà yow moom weddi nga yonent Yàlla Muhammad sallama, ndax gëm nga ni nii ngay toppee jaamu Yàlla moo gën a baax boo yonent Yàlla Muhammad doon topp.
Te képp koy jàngale diine, yonent Yàlla Muhammad moo la féete kaw, moo la gën a xam diine, ndax moom la Yàlla yónni, wàccee ko ci moom, mu daan séentu, saxaaba yi daan séentu, ñuy jaamu Yàlla, lépp ñu koy séentu. Bañ na ba dafa ni sax boo fekkee ni lëndëm na ci yéen, gisoo leen, mun a matal leen fanweer. Waaye nag kenn du àtte mbir moo xam ni ci ay appareil nga ko teg. Loolu xam nga lu mën a indi. Tey mi ngi mel rek doomu aadama, Yàlla wax na ni bu fekkee ni dem ngeen toilette na ngeen jàpp. Kon nit ki bu demee toilette day jàpp balaa moo julli. Doomu aadama jël appareil teg ko ci biiru nit ki, filmer toilette ni ko toilette yaa ngi, mi ngi nii ci biir, kon mën na koo julli. Déedéet, fekk génnagul, amagul àtte bi tax nga mën ko raxas pour julli. Fekk ci biir la nekk, da ngay julli waale noona. Waaye bu fekkee génn nag la àtte bi soogay taxaw. Waaye doo jël appareil bi teg ko ci biir waa ji, gis toilette ni mi ngi nii, kon déjà kon du mënoo julli. Kon Yàlla buy wax weer wi day wax nit ñi teg ko bët, ahilla muy seenu, waaye waxul nga teg ay appareil ni à peu près mën naa génn ba sàngam. Non, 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 après la Yàlla dafay nit ñi nañ ko gis. Yasalunaka anil ahilla. Kon Yàlla sasuñu loolu. Kon lii muy wax, laaj leen ko ban aaya la ko Yàlla jàngale, ban aaya la ko Yàlla jàngale. Kon tey nangu na ne moom génn na Alxuraanul Karim, dem ci programme boo xam ni maa anzala Allahu biha min sultaan, Yàlla sant ko mu jaamu noonu Yàlla. Yàlla lam ko sant mooy mu roy yonental Muhammad. Léegi nan la yonent bi doon seenoo weer? Ndax nii la kallaa lam doon seenoo weer mooy da ko doon seenu. Ma saxaaba yi di ko laaj lu waral lii, Yàlla tontu leen lii kat dat la bi ngeen xamee ni ngeen di jaamoo Yàlla. Kon lii may wax ne coraniste yi benn objectif lañu am, muy effacer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, indi seen programme bopp yoo xam ni dara jógoo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Moustapha, nga dugal deuxième vidéo bi, incha Allah ñu leeral deuxième point bi.
Ma ne man diina l'islam am yoo xam ne suma xol bi lay tàbbi, jëluma ko ci benn téere. Man suma xol nanguwul ndogu xëdd fajar, déedéet. Man kay damay xëdd ba mu leer, ba mu xam ne léegi guddi jeex na, ma door a bàyyi. Maanaam xëdd moom.
Mais Yàlla Maam Yàlla moom li mu wax dafa leer. Yàlla moom xëdd, maam lekk guddi gi, da ngay lekk ba guddi gi jeex. Mooy lii wane ne guddi gi jeex na, mooy fajar gi xar. Moo tax mu ne wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri. Mooy na ngeen lekk te naan ba muy leer ci yéen wëñ gu weex gi ci wëñ gu ñuul gi ci fajar bi. Nga xam ne comme ni ngay gisee ci horizon bi, ngay gis ne lëndëm gaa ngi fi waaye leer gaa ngi tàmbali di dugg, foofu ngay arrêté, foofu la
Man ca lay arrêté xëdd. Man moom naka Mel moom.
Loolu la Yàlla jàngale. Lii la Yàlla jàngale nag.
Man nii laa
Te ñoom ci guddi gi lañ koy arrêté ba pare naan léegi maanaam di wax ne salaatu nañ. Ñoom loolu ci guddi gi lay nekk, boobu day fekk fajar jotagul. Heure boobu la ñuy arrêté xëdd. Ndogu nag dañ
La ilaha illallah. Ñi de dañuy lekk ba asamaan set rek, di lekk ka naan, di lekk ka naan ba asamaan set. Loolu dong la fi Mbacke Sakho wax de. Ci Yàlla. Bismillah Oustaz Ba, xaa ñu bàyyi la nga continuer rek parce que lancé bu am solo nga ñëwoon.
Voilà.
Ci nee na ci
Léegi beneen point bi nga xam ni moom wax na ko, mu ne Yàlla fekkee la wax, mu ne Yàlla waxul gis. Fa man sahida minkum sahara falyasumhu, képp ku fekkee ci yéen weeru koor, mu ne kon Yàlla waxul gis, kon gis du sart pour rek mën a dëggal, mën a taxawal programme boobu mu yor, nga xam ni du njàngale Alxuraanu Karim. Léegi nag xam nga li gën a doy waar mooy nga am benn angal booy xoolee diine. Gis nga baatu faman sahida dafa ëmb lu baree bari. Seede mooy teewe, mooy seede, teewe dafay ëmb lu baree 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 bare. De un mooy nit ki la muy seet da koy gis benn.
Gumba du seede njaaloo, déedéet. Gumba du seede njaaloo. Doo wax teewoon naa fa, maa nga fa woon bërëb ba, déedéet. Gisoo lañ lay wax. Benn li tax Yàlla utiliser baat boobule dafa ëmb lu bari, mooy dinañ ci ñëw. Am na dëkk yoo xam ni bu ñu tënkoo ci Alxuraan duñu mas a woor ba ilaa yawmil xiyaama, ndax duñu mën a seenu weer, duñu am programme bi nga xam ne noonu la ko Alxuraan jàngalee ñu koy woore. Waaye nag ñoom fekkee nañ weeru koor. Moo tax firi dëbbal dëbbal bi muy firi moo dugal tooxi doon na si ñëpp, ñu dugg si tooxi doon na. Yàlla bu yemoon ci gis kese kese, baat yem foofu, gumba mën na ni kon duma woor, man gisuma. Waaye Yàlla dafa baatu seede nga xam ne day ëmb lu bari. Day firi fekkee, day firi gis, day firi teewe, day firi ñàkk a tukki, day firi ñàkk feebar. Suñu Borom day wax ne: wallazina yarmuuna almuxsanaati summa lam yatu bi arba'i suhada. Ñi nga xam ne dañuy tuumaal nit njaaloo te indiwuñu ñeenti seede ñi fekkee, ñeenti ñi fekkee. Fekkee bi ndax mooy ñàkk gis? Ah, da ngay gis. Kon fa man sahida minkumu sahra, gis a ngi ci biir de, te boobu gis a ngi ci biir, muy benn. Yàlla wax ni wallazina yarmuuna azwaajahum wa lam yakun lahu suhada illa anfusuhum. Ñi nga xam ne dañuy tuumaal seen soxna yi njaaloo te amuñu seede ku ko fekkee ku dul ñoom. Est-ce que day wax ni non, maa nga fa woon waaye gisuma ko? Ah non, da nga koy gis, mais gis naa ko.
Waaw, lu wér nga wax, ku baax Diop, lu war lu wér nga wax. Yow kay ñi bëgg nañ trop vraiment.
Waaw.
Yàlla nga gudd fan, yàlla nga wér. Gis nga lii ngay wax.
Xaaral mu àggale, xaaral, après dañu ubbi.
Kontaan nañ trop vraiment.
Jërëjëf Amadou. Après dañu ubbi micro, dinañ ko ubbi après, incha Allah.
Léegi nag
Non, pour mu bañ a sonn rek.
Dinañ ko ubbi après, xaaral, may ko bu defee Exposé.
Waaw. Léegi dama am benn laaj bu ma bëggoon a laaj tamit, ñun ñi ne nga xam ne ñi ngi ci.
Wàcce naa ko. Oustaz Ba, kon ne bismillah.
Voilà, léegi foog ñu xam loolu baax a baax a baax a baax a baax. Kon moom bu fekkee dafa wax ni fekkee la Yàlla wax, waxul gis. Li ñuy njëkk a laaj balaa ñoo dugg ci heure boobu muy wax ni fa la ñu war a arrêté, dañ koy njëkk a laaj lan mooy koor ba pare. Ndax ku tënku ci Alxuraan di nga xam jëmmi koor mooy lan? Kalla. As-sawmu li muy firi mooy al imsaak, mooy téye. Moo xam da nga téye ci ñàkk wax, moo xam ñàkk dox la, moo xam ñàkk lekk la, moo xam ñàkk naan la, moo xam ñàkk yëngatu la, moo xam mooy al imsaak, mooy téye. Gisoo Mariam bu muy waxee, bu ko Yàlla wax ni fa kuli wasrabi, lekkal naanal, wa xarri ayna, na nga dal dalal sa bopp. Fa imma tarayinna min al basari ahadan, boo gisee benn mbindeef, fa xooli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Koo gis ne ko man tey damaa niseer ci sama borom koor, mooy du ma wax. Kon koor dafay tekki ñàkk a wax. Léegi fan la Yàlla wax ni kooru jullit ci Alquran mooy yem ci ñàkk lekk, ñàkk naan? Fan la ko Yàlla wax? Kon loolu foog ngeen dellu ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen xool. Moo tax bu ñu jëlee ci baatu firi kese rek ngeen ne kenn du tafsir Alxuraanu karim, kenn du dellu ci njàngale yi dal mat ci kàmb yi ngeen di dugg. Léegi ban fan lañ la waxee ni koor lu mu jàll julu mooy ñàkk lekk, ñàkk naan? Kan moo la ko wax? Ban aay Alxuraan moo la ko wax? Ban aay moo ko wax? Wa kuli wasrabi xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri. Lekk leen, naan leen ba wëñ bu weex bi ràññali ko ci wëñ bu ñuul bi ca fajar. Noonu la ko Alxuraan ay bu waxee. Summa atimmu siyaama, ngeen mottali koor gi. Ba léegi waxul ñàkk a lekk wala ñàkk a naan, ngeen mottali koor la wax. Ngeen mottali téye gi. Lan ngay téye? Wax ji ngay téye. Mariam moo waxoon na ko: falan ukallima al yawma insiya, inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Kon am nga aaye bu leer ni ci Alxuraan moom koor dafay tekki ñàkk wax. Kon kan moo la wax ni koor gii ñàkk wax bokku ci? Kon wax ngay wax si yàqu sa koor yow.
Génnaa benn aaya bi Yàlla wax ni koor gi moom ñàkk lekk ñàkk naan kese la, ñàkk wax bokku ci. Ndax da ngeen ci Alxuraan mooy firi boppam. Kon indi ngeen aaya boo xam ni moo firi ni koor day tekki ñàkk a wax. Indi leen ma fu Yàlla waxee ci Alxuraan koor bi ñàkk a lekk ñàkk naan kese la. Doo ko génne. Kon lu tax ngeen bàyyi boobu sukkandiku ci ñàkk a lekk ñàkk naan bi kese? Yéen a ngi dellu ci sunna. Bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen caaxaan. Kon yéen a ngi dellu ci sunna. Kon koor du tekki ñàkk a lekk ñàkk naan, day tekki ñàkk a wax, noppi, ñàkk a def yëngatu, ñàkk a déplacé wu, imsaak, téye wala Yàlla ñàkk a lekk wala ñàkk a naan. Kon Yàlla dafay lekk leen naan leen ba ngeen ràññalee weñ gu weexee weñ gu ñuul gi ci fajar gi, ngeen téye. Ngeen téye lan? Tey lekk wa tey naan gi, wala tey wax ji, wala tey yëngatu, wala tey déplacement bi. Kon foo ngeen indi ay Alxuraan, mais bu leen indi explication. Bu explication ñëwee rek, kon nee ngeen aaya bi moom leerul, yéen a ñëw pour leeral ko. Te loolu ngeen dàqal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo indi explication bu fekkee loolu xool comme nangam, boobaa kon seen waxi bopp la yéen, mais pas aaya bi. Aaya ba mu lu wax leer na: lekk leen naan leen ba ngeen ràññale wëñ bu weex bi wëñ bu mag bi, ngeen téye. Ngeen téye lan? Wante soo waxoon nit ki ni ko bàyyil ba nga añ naan ataaya nga gont, ne ndax dafay tekki ni bu gontoo du fa lekk dara? Tekkiwul lool. Kon foofu ngeen ñëw ngeen wax lan mooy koor ci Alxuraanu Karim, ndax mooy ñàkk lekk kese ñàkk naan. Ban aaya moo leen ko jàngal? Te bu leen interprété, da ngeen indi aaya boo xam ne Alxuraan moo koy firi. Aaya bi ngeen ci mën a indi mooy aaya bi Mariam waxoon: inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Damaa nisar sama borom tey koor, mooy duma wax. Kon koor day tekki ñàkk wax. Kon gélle ma fan ci Alxuraan la Yàlla wax ni koor day tekki ñàkk lekk ñàkk naan kese? Doo ko génne. Kon pourquoi ngeen bàyyi aaya bee nga xam ne dafa firi koor mu leer naññ, ngeen ni ko fa ñukk dem fekk loo xam ne sunnaa ko leeral? Kon seen bopp ngeen nax. Kon seen bopp ngeen nax. Pour wan ni képp koo xam ni demoo ci njàngale yonent Yàlla Muhammad, ibaadaat yi mënoo ko def. Ooy caaxaan la. Beneen bi mooy heure arrêté xëdd. Moustapha teg na ko léegi, gis ngeen ko. Mu ne ñun guddi lañuy arrêté dog, waaye Yàlla fa ne ngeen kii ba mu leer. Nga dégg moo kàccoor bi mu àndal ma naan ko man de moom li dal sama xel damay lekk ba leer nañ. Ma tegg nopp bàyyi ko ci biir, maa ñoom loolu lañ gëm. Lan la Yàlla wax foofu la? Foofu beneen question duggaat ñëwaat na fa. Xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadi min al xaytil aswad. Yàlla bi muy wax dafa wax wëñ bu ba ngeen ràññale wëñ bu weex beeg wëñ bu ñuul bi ci fajar. Wëñ la Yàlla utilisé. Léegi kan moo ko wax ni wëñ boobu la jaww ji la ci Yàlla namm? Ban aaya moo ko wax? Te moo waxoon ni ku tafsir weddi nga Yàlla. Yàlla wëñ la wax, xayt, wëñ. Yàlla bu muy wax laa yadxuluna aljannata xataa yalijal jamalu fi sammil xayaat. Ba muy wax yéeféer yooyu du ñu dugg aljanna bu loolu gileem dafa jaar ci bën bën xayaat puso, mooy fi wëñ bay jaar. Kon xaytu la Yàlla utilisé, muy wëñ bu weex, wëñ bu ñuul. Léegi fan la la Yàlla, est-ce que Yàlla waxu la tegal ñaari wëñ di lekk di naan di rek ba xool boo xamee bi mooy bu weex bi mu ñuul nga arrêté? Aay bi de ci leeru dégg na aay bi mën nga cee déggee loolu. Léegi li ñu soxla mooy li mu wax ni moom mooy gox bi bu commencé ceeñ, leeraay bi commencé génn nangam. Léegi lañ indi ban aaye moo ko firil ni la Yàlla namm ci wëñ boobu mooy leeraay jaww ji. Kon moom nangu ngeen ne yéen coraniste yi ni Mbàkke Sakho mi ngi tafsir di leen jox. Te boo nee yonent bi nee na kat aay bi nii lañ koy déggee, mu ne fan la ko Yàlla wax? Da ngeen aay Alxuraan leerul. Kon yéen du leeraay Alxuraan mooy intéressé, mais weddi yonent Yàlla Muhammad moo leen intéressé. Ndax lii mu leeral, Yàlla wëñ la wax ba ngeen ràññale wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul. Léegi kan moo ko wax ni wëñ bu weex wëñ bu ñuul boobu jaww ji ci la namm? Na indi benn aaya bu ko Yàlla wax. Kon moom indiwul aaya, waaye xelam la ko firee noona. Te nee na képp ku ne kuy firi sa xel da nga ne Alxuraan leerul, da ngaa weddi Yàlla, da ngay wax Yàlla leerul, foo nit leeral ko. Muy benn point. Deuxième point ba, lan la Yàlla wax? Xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadi minal xaytil aswad. Wëñ, lu tax Yàlla utilisé wëñ? Xool wëñ du mu sewee. Wëñ mooy lan? Bu fajar bi commencé déclenché rek fa ngay arrêté. Waaye ñoom li ñuy wax, ñoom koy du wëñ, tisi la, tisi, tisi mooy ba mu leer naññ. Loolu nekkatu wëñ, tisi la bu ñu ràbb ba mu yaatu. Te Yàlla wëñ la wax.
Mooy wan ni kon du caaginu day leer naññ, mooy day commencé xar rek nga xam ne fii foo ngay arrêté xëy mu ne Yàlla utilisé baatu wëñ. Xool wëñ ni mu sewee. Yàlla ne boo leen commencé ràññee wëñ bu weex, yonent bi firil ñu ko, yonent moo ñu ko firil comme Mbàkke sax firi yonent bi la jël. Mu ne mooy bu jaww ji commencé changé, lëndëm bi commencé dem, leeraayu bëccëg bi commencé dugg ci, commencé dugg ci ndànk. Ma Yàlla utilisé baatu wëñ. Xool wëñ di mu sewee. Moom mu ne dafa war a leer naññ. Da koy nekkatoo wëñ, nekkatoo wëñ de. Xool wëñ di mu sewee, bu leeree naññ moom romb na wëñ. Pour may wan ni rek waa ji ci caaxaan yi mu nekk. Kon ñi ko topp jaamu Yàlla moom la ñuy jaamu, moom la ñuy jaamu. Nu ko neex lay rab leen jox. Bu julli jotee mooy leen nii ngeen di jullee, bu koor jotee mu rab boo xam day wute julli ñëpp nii ngeen di woore. Boo ne ko yonent bi nangam, Yàlla toppaloo yonent bi, alxuraan mi ngi fi ba pare, bu jëlee alxuraan di ko firi xalaatu boppam moom. Ndax koor munu indi benn aaya bi Yàlla wax ni moom mooy bëccëg bi nga ñàkk lekk ñàkk naan, imsaak la Yàlla wax. Summa atimu siyaam, ngeen motal téye gi, loo leen téye, Yàlla wax li ngeen téye. Te Yàlla firi na ko ci Mariam, sootu Mariam, ba Mariam di wax ni man damaa nisa sama morom ab koor, du ma wax, mu ñàkk a wax. Kon am nga aaya boo xam mooy firi koor, lu tax yéen ngeen di war di wax bu dee alxuraan mooy firi boppam? Kon da ngeen dem ci sunna, mooy li yonent la wax koor mooy lan, jàngale ko, wax lépp luy yàq koor. Loolu dinañ ci ñëw incha Allah, lay yàq koor ak ci jeudi bi ñëw incha Allah. Pour xamal leen ni rek képp koo xam ni tënku woo ci sunna, mooy ni da ngay topp alxuraan kese, mooy yow dangaa laxas sa bakkan ak sa xel mi jox ko benn toppalekat mu lay foowe. Moom mooy ràbb nooy jaamu Yàlla, xelam solo xelam moom ni la yonent bi Yàlla yónni ci yow amul droit leeral la dara. Alxuraan leer na, moom mu jël al aay di ci leeral loo xam ne doo ko gis ci aay yi, xaar boppam la di la jox ngay jël. Mooy yonent bi Yàlla yónni weddi nga ko léegi gëm yonent Mbàkke Saaxo. Subhanallah. Moom yonent du yonent bi Yàlla yónni, mais yonent Dajjal la. Kon yaakaar naa ne loolu leer na. Léegi nag ñëw ci dernier point bi, mooy suñu borom dafa ni kulu wasrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila lleyl. Lekk leen, naan leen ba ngeen ràññale wëñ bu weex beeg bu ñuul bi ci fajar. Yonent bi firi ko leeraayu fajar bi. Moom Mbàkke sax mu jël firi yonent boobu le firee ko aaya bi, te aaya bi moom la mu wax wëñ la wax. Yàlla mu ne ngeen mottali koor gi ba guddi. Kon koor moom guddi ba jëm guddi lay doon. Dafa am dëkk yoo xam ne ñi ngi ci kaw suuf, dëkk yi dañuy toog ay 6 mois, 3 mois, 4 mois nekk ci guddi. Te guddi gi Yàlla ne duñ ko woor. Uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Maa leen dagana la guddi weeru koor, kenn du ko woor. Léegi ñoom bu weeru koor tombeek guddi, laaj leen bépp koraniste ak Mbàkke Saaxo ñii ni ñuy woore. Ndax ñoom bu fajar xaree mën nañ toog 6 mois wala 3 wala 4 mois guddi soogay ñëw. Ndax dañuy enchaîner koor gi ba 6 mois wala 3 mois wala 4 mois? Te Yàlla dafay summa atimmu siyaama ilal layl. Amul benn aaya bu Yàlla wax ni bu dëkk bi demee nii, xool leen situation bi ngeen natt par nangami waxtu ngeen koy woor. Déedéet. Boo ko digalee rek yow wax nga loo xam ni génn nga alxuraanu karim, sa xalaat bopp la. Te yéen a waxoon doo leen génn alxuraanu karim. Maa faratnaa fi kitaab min shay, Yàlla ne na bàyyi ma dara, lépp a ngi ci téere bi. Kon nag indi leen ci alxuraan dëkk yooyu nga xam ni ñuy wax les pôles nord, mooy xutbu simaali, dëkk yooyu nga xam ni dañuy yegg ci sedd léegi ci yenn climat yi ba nga xam ni mën nañ toog ay weer nekk ci guddi, ñuy toog ay semaines yu bari nekk ci guddi. Léegi guddi yooyu bu tombeek weeru koor, ñoom nu ñuy wooree? Ban aay alxuraan Yàlla wax ñuy war guddi? Déedéet. Uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Lu dul da ngaa dellu ci sunna pour nga mën a xam ñoom nañuy wooree. Allahu akbar. Moo tax ku toppul sunna sanku. Léegi-léeg laaj leen ko yéen coranistes yi, attention, dem leen ngeen laaj Mbàkke Sakho mu leeral leen. Te bu leen leeral, bu leen nangu mu indi xalaat boo xam ne indi ay alxuraan bu ko leeral.
Waaye ngeen nangu mu jox explication boppam yoo xam ni dangaa ko explication bi ban aay la nekk, ma dem xooli ko, loo ko mës a indil. Kon boobaa yow kon da nga xam ni yow kon waa ji topp la wala alxuraanu karim boppam la toppaloo kon. Waaye dafa am dëkk yoo xam ne bokk na ci dëkk ba ñuy wax Safar Baro, mi ngi ci Norvège. Dañuy toog ay diir bu yàgg yàgg nekk ci guddi, duñu nekk ci bëccëg. Benn côté ci Alaska ci États-Unis ak île bi ñuy wax Baro, dañuy toog ay semaine semaine ci jamonoy sedd, jant bi du fa génn, dañuy nekk ci guddi. Greenland, île boobu nga xam ni ma nga ca Danemark, nga xam ni plus de 57 000 personnes ñu ngi fa dëkk, dañuy toog ci côté bi nga xam ni moo féete nord ay diir bu yàgg nekk ci guddi ñu gis jant. Nu ñuy woore? Te Yàlla dafa ni summa atimmu siyaama ila layl. Ñoom bu ñu umee, bu ñu jëlee guddi fajar gi xar ñu tombé weeru koor, nañ toog ay weer guddi soog a ñëw, ndax mën nañ ko enchaîner. Te bu ñu dogee ci bëccëg lañ dog. Dafa la Yàlla wax ni nañ dog ci bëccëg bi. Man aaya, man aaya soxna nga indi ci preuve. Am na île bu nekk ci Canada, Nafor, ci biir Canada la nekk, benn région la. Dañuy toog ay semaines yu bari nekk ci lëndëm kiris boo xam ne doo gis jant. Bu ñu tombeek weeru koor, nu ñuy wooree? Te ay jullit nga fa. Bu ñu ko toppee lii, mën nañ indi dëkk yu baree baree bari yoo xam ne Yàlla defal na leen loola. Ba ci Italie bi am na dëkk bi ñuy wax Vigani laa suma juumul, nañ toog lu mat 6 mois jant bi du fa génn. Wala jant bi dafa so. Léegi ñoom nu ñuy woore bu jullit ñi fa nekk tombeek weeru koor? Léegi ndax da ngeen ni Yàlla dafa bind àdduna ba pare, àdduna bi réer ko, xamatul, mu wàccee téere boo xam ne am na doomu aadama yi nekk ci kaw suuf soosu Yàlla bind, la mu jàngale ci téere bi ci diine mënta dëppook lu doomu aadama yi nekke ko? Loolu accusé ngeen suñu borom subhaanahu wa taala. Mooy Yàlla bind àdduna ba pare, lenn ci àdduna bi réer ko, ba mu indi téere wax leen ni yem leen ci téere bi, daal ni maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp a ngi ci. Yàlla ni maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, lépp loolu wuute atte baa ngi ci Yàlla. Nga dem ci téere bi fekkoon ñu ni ñu jaamoo, ni ñu mën a wooree, ni ñu mën a sa jullee. Ndax koo xam yaa ngi ci guddi léegi, fu Yàlla waxee ne ci Alxuraan nañu woor guddi, boo ne ko non non heure dégg fan la Yàlla wax ne ñetti heure? Bu dee Alxuraan lañ topp, Yàlla dafa ni dagaan naa leen guddi weeru koor moom bu lañ ko woor. Kon yow boo ko indilee ñoom ñu war guddi, faw nga indi aaya boo xam ni Yàlla mooy ni ku nekk situation bi mën naa woor guddi. Bu dee bëccëg moom daa gudd ba noon 6 mois mënta woor comme ni ko Alxuraan waxee, boo bëggee indi natt no heure, foog nga indi aaya boo xam ni suñu borom subhaanahu wa taala mu naan ku nekk situation bi mën na natt chaque nangami waxtu mu woor ko. Waaye boo ko indiwul kon wax nga digal nga leen loo xam ni la nga waxoon ni ci Alxuraan la ñu war a yem, yow génn nga Alxuraanu karim. Kon boobaa sa pas-pas yaa ko màbb. Kon li ñuy laaj coraniste yi, moom Mbàkke Sakho ak képp ku gëm pas-pasu Alxuraan kese, du ñu topp sunna, mooy dëkk yii ma lim ak yeneen dëkk yu bari ci àdduna bi yoo xam ni am nañ situation boobule, mooy dañuy toog di nekk ay semaine ñi ay weer ci guddi. Bu ñu tombeeg weeru koor, ndax dañuy woor guddi yooyu? Bu dee dañ koy woor, ban aaya moo leen ko wax? Ndax Yàlla kat waxuñ ci Alxuraan nañu woor guddi, dagalal naa leen guddi weeru koor la wax, ngeen ànd seen soxna yi. Bañ a fajar gi xaree la wax, ngeen motali koor gi ba guddi gi ñëw. Bu guddi gi ñëwee ngeen arrêté. Bu ñoom bu ñu tombee mu nekk ci bëccëg, diiran bëccëg bi di diir ay weer, léegi Yàlla dafa ni boo fajar bi xaree woor leen ba guddi gi ñëw. Léegi ñoom bu ñu xaaree guddi gi ñëw, mën nañ dem 3 mois. Léegi 3 mois, weeru koor diirewul 3 mois, un mois la diire. Kon ñoom seen benn bés rek dana jeexal weeru koor moom déjà. Léegi ñoom nu ñuy wooree déjà, nan la ñuy wooree? Boo ko natee ci heure, indi ñu benn aaya la Yàlla wax heure, pas ay xel. Ndax yéen da ngeen ni yonent Yàlla Muhammad sallama amul droit jàngale loo xam ne néew ci Alxuraanu Karim. Kon bu la ñu indi loo xam ne néew ci Alxuraanu Karim.
Kon lii day wan ni ku teewoo ci sunna da ngay nax sa bopp. Kon li leen di digal mooy yéen ñi nga xam ne topp ngeen Mbàkke Sakho ak ñu mel ni ñoom, ñu leen di fowe, daw leen ci bi ngeen ami tànk. Lii du diine, fola. Ndax Yàlla ku toll ni borom bi nga xam ne aalimul xaybi wa sahaada, moo xam li feeñ ak kumpa, dara ëmp ko. Yàlla ba mu bindee àdduna bi xam na ni am na dëkk yoo xam ne moom Yàlla bind na leen. Dëkk boobu nu ñu placé woo mooy dinañ toog moment boo xam ni dañuy nekk ci guddi lu baree bari wala ci bëccëg lu baree bari, te dina am jullit ñi fa dëkk yoo xam ni Yàlla dafa ni kat kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaxun. Yàlla faral na ñoom koor, dañoo war a woor. Yàlla xam koo pare, programme yoo ko ci téere pare, digal jullit ñëpp nañ tëggu ci téere bi. Léegi ñoom bu ñu demee gis ñu seen situation foofu. Kon li yéen a bëgg a jàngale diine islam, diine ji matul la. Waaye boo demee ci sunna doo am benn jafe-jafe loolu. Dégg ci yonent bi leeral na loolu ba mu leer nañ. Nga xam ni kon suñu borom ba mu ñuy wax ni atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Topp leen Yàlla, topp leen yonent bi ak seeni borom xam-xam yi. Mu ne soo leen wuutee ci dara, delloo ko ci Yàlla ak yonentam. Kon situation bi bu ñëwee ñu delloo ko Alxuraan, gis seen situation, dañ koy delloo ci njàngale yéen mat fekk fa situation ñoom lu ñuy jaamoo Yàlla. Nga xam ne kon l'islam lu mat la. Kon Yàlla di wax ni al yawma akmaltu lakum diinakum, tey seen diina mat na. Ñooñu ñëw ci Alxuraan bii ngeen ne kese la Yàlla wax, gis ñu si ñoom ñuy jaamoo Yàlla, ko ñoom dañu naan kat Yàlla ne mat na te ñoom gis seen bopp. Kon lii lu doy waar la, Cheikh Moustapha. Lii day wan ni rek ni bépp ibaadaat bu ñu jël, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam asaka la, moo xam aji makka la, doo ci gis benn bu Alxuraan détaillé. Moom ay xelam lay ràbb di ko ci dugal leen jox. Wuute ak julli ñëpp nag. Nee na laay ca yonent bi ba tey ji ñëpp ci réer lañ nekk. Mooy yonent Yàlla ma doon séntu weer. Nee na loolu moo tax ñu nekk ci njuumte. Kon moom saxal na yonent bi ci njuumte la nekkoon. Nee na bi muy valable te Alxuraan waxu ko loola, te moom nee na du génn Alxuraanu karim. Kon ba bii de génn na ci Alxuraanu karim. Beneen bi mooy saxu Ramadan la Yàlla wax, weeru koor. Alxuraan waxu la ban weer mooy Ramadan. Kon foo ko génn dem ci téere yi ngay wax ni ay caaxaan la, nga mën a xam ban weer nga war a woor. Moo tax toujours ñun lay àndal pour woor. Soo tënkul woon si ñun ñu doo woor, yow Mbàkke Sakho. Beneen bi mooy Yàlla koor la wax. Lan mooy koor? Est-ce que koor mooy ñàkk lekk ñàkk naan rek? Ban ay la ko Yàlla wax? Yàlla saxal na ci ay si Alxuraan ni koor lay tekki ñàkk wax. Léegi kan ma la wax ni seen koor ñàkk wax bokku ci, te yéen a ngi wax boo di woore? Kon Cheikh Moustapha, lii lay wan ni rek waa ji tappalekat la, caaxaankat la. Ay nit jël nañ ko jox ko bopp ba mu gënal leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne ñoom boo nee yonent bi nee na seen xol yi bax, waaye boo nee diw nag ñu kontaan jël loolu, te Yàlla yonent Yàlla Muhammad la yónni si ñoom. Lii lu doy war la. Kon Cheikh Moustapha, incha Allah loolu lañ ñëwoon di ko leeral ci bunt bi.
Macha Allah, macha Allah, Oustaz Aba, yal na Yàlla fay la bu baax a baax, defal ko sa misaanu xasanaat. Comme d'habitude rek, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi amati na njëriñ, amati na solo trop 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 sax, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, lii nga fa wàccee lépp ci xam-xam, amul fenn foo delloo si xalaat bopp wala kenn wala xalaatu keneen. Lépp ci Alxuraan nga indi pour jubbanti Dajjaal bu bon muy Mbacke Sakho. Léegi nag yéen ñëpp yéenay dem mën a vérifier seen bopp aussi. Lii wane ne Mbacke Sakho li muy wax naan da ngeen war a waaw, mun ngeen a xool seen bopp weer bi, mun ngeen gis ni c'est mënta nekk, parce que le mois lunaire est composé de 29,5, maanaam mois lunaire bi matul 30, matul 29. Moo tax bu fekkee da ngaa basé wu ci loolu, moo ngi nii boo demee Wikipédia, yéen ñëpp mën ngeen ko gis seen bopp. Bu fekkee da nga cee basé wu en fonction de inclinaison terre bi, mun naa nekk 29 tey jii nii, comme suuf mën naa nekk 30. Tey Yàlla moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeral ñu ni suumu li ruuxiyati waftaru li ruuxiyati, woor leen boo leen ko gisee, ngeen woore bu ngeen ko gisee, parce que 29,5 la moo ngi nekk nii. Comme neex mën ngeen dem vérifier ko seen bopp Wikipédia. Moo ngi nii, mu def naa ko, moom laa affiché noonu, xaw ma ndax génn na ou pas, mais mun naa ko gën a affiché waat, ngeen gisal ko seen bopp, xam ne lii leen Mbacke sax wax naan waaw mun nañ koo xam, mais wallaahi waxu dëgg, wallaahi wallaahi waxu dëgg. Moo nekk nii, gis ngeen 29,5 jours, gis nga 29,5 jours. Gis nga, en fonction de inclinaison la lune ci nga mën a xamee ndax lii day tombé ak mën nga ko gis premier ci 29e jour bi, comme mën nga ko bañ a gis, parce que en fonction inclinaison ak fi nga nekkee. Loolu moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni nii la xad kaan lakum fii rasulillahi uswatun hasana, kooku daal ñuy leeral ni woor leen boo leen ko gisee, waaye woor leen bu ngeen ko gisee. Léegi nag Mbaye sax moom weddi na aay yooyu yëpp, nee na moom peu importe ce qui se passe rek, boo ñëwee taxaw war ngaa mën a xam ni weer wi, waaw, année bi di ñëw war nañ ko mën a xam, wala nangam wala nangam ak nangam. Kon mbokk yi, def naa ne lii fi Oustaz Aba yëpp wàccee leer.